Jërëjëf mbokk yi, kon su ko defee rek ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, kontaan dellu siwaat ci actualité ci langum politique yi ci réewum Sénégal. Mbokk yi, xam ngeen noonu la ñuy faral di ànd ak yéen saa su nekk fii ci Khalil TV, télévision askan wi. Way leen di abonné, di ko like, waaye di ko partager. Yow miy doog a seetaan te abonné guloo, demal nga rek waaye nga abonné. Ñu ngi leen di jaajëfal ci loolee bu baax a baax. Mbokk yi, kon xam ngeen ne tey dañu dellu siwaat beneen yoon, fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xam mooy ay actualité te nekk ci li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Mu mel ni kii gis nañu kooku di Cheikh Tidiane Dieng ci boppul ONAS googee nga xam ne foofu la nekkoon. Mel ni que président Diomaye Faye yëkkati na ko fa. Mu mel ni kii nag loolee indi na coow lu bari ci li nga xam ne mooy penc mi, ba waral chroniqueurs yi ak ñi nga xam ne ñooy journalistes yi, waaye itamit askan bi ñu ngi koy waxtaane, di ko càmbar ak di ko luñ mutu li waral jëf joojee am, lan moo ko waral. Waaye laataa ñuy ñëw ci loolu yëpp, dañuy dem ñu déglu ji benn vidéo ci ñenn wala ci kenn ci ki nga xam ne ñooy farandoy Cheikh Dieng, docteur Cheikh Dieng moom nga xam ne moom la ñuy jógale ci boppam LONASE googee. Am na ay kàddu yoo xam ne wax na ko, te kàddu yooyu sax mel na ni ki dem na ba di ci tuumaal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye. Waaye du ñu def lenn, nañ ànd duñu dem ñu seetaani ji loolu, suñu dellu si waatee ñu door koo commenté.
Docteur Cheikh Dieng, nañ am ci moom fierté, ndax dem leen tënkal ci kàddu yu gàtt yoo xam ne moo jot a xew. Docteur, coalition Diomaye gii ñu bokk, président de la République ak premier ministre ñoo ne Sénégal yi nañ jub, jubal te jubanti. Jub, jub, jubal, jubanti boobu nag moo indi lii nga xam ne tey moo dal ci direction ONAS. Ndax kii nga xam ne mooy le ministre Cheikh Tidiane Dièye, di ministre du tutelle de l'hydraulique et de l'assainissement, moo taxaw bëgg a woññi loxo docteur Cheikh Dieng ci lobby yi nga xam ne depuis temps Abdoulaye Wade, temps Macky Sall, ñoo doon gagné marché ONAS yi, di jël ay milliards yoo xam ne dëppwul ak règlement wu ONAS nu mu war a doxe. Docteur ne du fa amee, ndax bi may def passation de service fii, waat sama diggante ak sama borom, maa waxoon ne li ma fa fekk jubul dinaa ko jubbanti, ku fu jubal itam na nga jéem a jubal. Kon fii di ONAS ma jiite kër gi, jub, jubal, jubanti moo fay sax, ndax moom laa waxanteeg askan wi. Cheikh Tidiane Dièye nag am ci ay kàngam ak ay àndandoo ak ay xarit ci lobby yooyu, tax na plus de 25 jours, presque un mois, moo docteur Cheikh Dieng seen diggante neexul woon. Kon loolooy luy waral lii ngeen gis ni tey.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon mu mel ni ki ñu ñoo ko bokk ñu déggandoor. Kooku kenn la ci farandooy ñi nga xam ne ñoom ñooy docteur Cheikh Tidiane Dieng. Mu mel ni ki nag moom mais nga xam ne xamoon nañu ko ci kuréel googee di kuréelu Ablaye Wade gi, ñu gënoon koo xam ci soppi. Ginnaaw ba nga xam ne nekkoon na ci wetu Ablaye Wade, Yàlla def mu dem ba fant siro dox seen diggante ñoom moom ak Ablaye Wade, mu dem ba mënatuñoo jaaroo taal ñoom moom ak waa PDS. Mu mel ni nekk boobu nag lañ gis mu daal di xaaj li nga xam ne mooy langu boppam, moom Cheikh docteur Cheikh Dieng. Waaye ci biir loolu gis nañu mu nekk ci opposition bu metti di tar bu tar ci nguuru kii nga xam ne mooy président Macky Sall. Mu mel ni ki sax diggante moom ak Macky Sall sax metti woon na lool ci ndombal tànkam loolee nga xam ni amoon na ay jiixi jaaxa ak combat bu metti boo xam ni seexoon na ko ak ki nga xam ne mooy Macky Sall. Waaye gis nañ ne sax ba ci élection yu mujj yi nga xam ne mu ngi jóge ci bopp maire boobee, contestation bu mag a mag a mag moo amoon ci moom moomee, parce que wane woon na ne moom moo gagné élection yi. Waaye mel ni que kookee di ki nga xam ne moom mooy Macky Sall mi fi nekkoon, ànd ak gorom boobu nekkoon Pikine, Ablaye Timbol su ma juumul xaw ma, maanaam daal ñoom ñoo ko jaay doole ba nangu li nga xam ne mooy meereem boobee nga xam ni yore woon na ko. Mu mel ni que nag jugut ci loolu benn yoon, mu continuer doon topp yoonu politique am, di xeex li nga xam ne mooy démocratie, état de droit.
Waaye itamit àq ak yelleef bi nga xam ni opposition bi war nañ ko mën a am. Waaye mu mel ni que nag loolu kookee di ki nga xam ne mooy Macky Sall tàngamlu na ko ci mbir moomee, ba loolu yóbbee ko ba bi nga xamante ni dem nañu ba élection présidentielle yu Sénégal yi ñëw, nga xam ne mu ngi war a nekk le 25 février 2024, ñu mujj yóbbu ko li nga xamante ne mooy le 24 mars 2024, ginnaaw ba ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall dàqee élection yi ci lu dëppoo wut ak yoon, nga xam ne ci coobare boppam rek la ko teg ak li nga xamante ni moom mooy li ko neex. Mu mel ni ki nag loolee waral nag élection yooyee moom docteur Cheikh Dieng ànd ak gàngooram, maanaam ay farandoom, futteeku ne dañuy laaj li nga xam ne mooy boppam réewum Sénégal ngir mën koo jiite. Waaye mu mel ni ki nag ci candidat yooyee nga xam ne bokkoon na ci, mel ni moom it ñi nga xam ne dañ leen recalé woon, moom ci la bokk, maanaam nanguluñu ko li nga xamante ni moom mooy ay candidature am boobu nga xam ne moom la doon déposé ngir mën a bokk si ñi nga xam ne dañuy dagaan baatu askan bi ngir jiite li nga xam ne mooy Sénégal. Mu mel ni ki nag loolee ba nga xamante ni dem na ba mu leeral leen ni bi moom jeex na, mënatuñ ci dara, moom ci la futteeku dem ànd ak ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye mi fi nekk jamono bi ñu toll nii. Te jamono boobee fekk na ko ci biir kaso bi moom ak Ousmane Sonko, waaye mu dem bootu ci li nga xam ne mooy coalition boobu ngir soutenir ko, ngir ñu ànd xeex ba président Diomaye Faye mën a toog ci bopp nguur gi. Mu mel ni nag loolee ba ko Yàlla sottalee ci li nga xam ne mooy ndimbalam, jaarale ko ci li nga xam ne mooy loxol sénégalais yi. Mel na ni que nag loolee waral na it kookee di président Diomaye Faye daal di koy teg ci boppal kër googee nga xam ne mooy ONAS. ONAS nag su ngeen ko déggee mooy kër gi nga xam ni moo yore wàllum li nga xam ne moom mooy ndox yu bon yi, maanaam assainissement bu Sénégal. Mu mel ni nag ONAS googee nga xam ni sax kam fa wuutu mooy Mamour Diallo moomee nga xam ni taqal nañu ko ci ay luubar yu baree bari, rawatina ci 94 milliards yooyu nga xam ne Ousmane Sonko moom la ko tuumaaloon, ba loolu sax jaare woon fa indi coowal Ousmane Sonko. Loolu nga xam ne loxol Mamour Diallo moomee setut ci benn yoon. Mu mel ni que nag Mamour Diallo moomee moom la wuutu ci kër googee. Waaye nag it ba mu ko fa wuute it, ginnaaw ba nga xam ne président Diomaye Faye woote ne jub jubal jubbanti, mel na ni ki moom noonee la fa nekkee woon ci kàddu yi kenn ci farandoom yi bi ñu déggee moom ci kàddoom yooyu, comme ni mu ko waxee léegi nii, wane ne docteur Cheikh Dieng ci loolee la nekkoon, ba waral mu ubbi woon fa ab l'enquête boo xam ne jëmale woon na ko ci gestion ki nga xam ne moom mooy Mamour Diallo. Waaye mu mel ni ki nag ci conseil des ministres bi nga xam ne àllarba gii ñu wan ginnaaw di àllarbay Diomaye, noonu nga xam ne noonu la ko gars yi di waxee, mel ni nag ci la ñu gis nag mu ñu génn benn bataaxal daal wane ne limogé nañ ko ci li nga xam ne moom mooy poste boobu nga xam ne moom lañ ko joxoon, maanaam daal ndombal tànk loolee nga xam ni président Diomaye Faye joxoon na ko docteur Cheikh Dieng, mel na ni dana ko waat poqet ci moom, nanguwaat ko, téyel ko boppam. Mu mel ni que nag loolee moo indi coow lu bëri ba ñu bëri ñu ngi koy jàng ci askan bi, chroniqueurs yi ak journalistes yi ak ñi nga xam ne sax dañuy xaytu, maanaam di xeltu ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum politique. Wax ji nag bëri na si. Mu mel ni que suñu déggee kàddu yi kenn ci farandoo mi, moom jiiñ na ko Cheikh Tidiane Dièye, wane na ne dafa am ay lobby yoo xam ni nañu daan dundee ak nguur yi fi romboon, noonu la ñu bëggoon a dundee ak ki nga xam ne moom mooy docteur Cheikh Dieng. Waaye docteur Cheikh Dieng ci jubam moom itam mu lànk kaare ci li nga xam ne mooy mbir moomee. Te kookee nga xam ne mag mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye, maanaam daal la mu bëggoon mooy lobby yooyee la ñu bëgg kookee docteur Cheikh Dieng mën a ànd ci lu nu mel. Mu mel ni que nag loolee mu indi fantasiro ñoom ñaar seen diggante ba jugu ki nga xam ne mooy docteur Cheikh Dieng ci bopp li nga xam ne mooy kuréel googu di ONAS. Mu mel ni ki sax xalaat boobee nga xam ne moom ci farandoo mi ak ñi mu ko bokkal wéetuñ ci. Mel na ni ci chroniqueur yi ñi nga xam ñooy càmbar ak jàngat li nga xam mooy politique bi ni muy doxee Sénégal, wane nañ ne tamit seen diggante bu ñàkkoon a neex loolu bokk na ci. Waaye am na ñu gisee ne tamit li nga xamante ni moom mooy compétence yi nga xam ne moom la waroon am pour jiite kër googee, dafa mel ni ki moom mee di docteur Cheikh Dieng amewu ko. Li ko waral mooy set setal bi amoon Ndar te président wala sax premier ministre Sonko demoon fa. Mel na ni ki moom docteur Cheikh Dieng, ginnaaw bañ am na ay kàddu yu mu ko fa doon laaj, am na ay laaj yu mu ko fa doon laaj, waaye loolee mu tontu Ousmane Sonko daal dafa mel ni ki feesu bopp ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko benn yoon. Ba ñu bëri jëw jàngat nañ ne daal mbir moomee nag la Ousmane Sonko topp ba gis ne kii maanaam daal amul compétence daal, place bi feesut ko, moo tax ñu daal di nangu ndombal tànk loolu ci moom. Waaye am na ñu wax tamit ne du loolu. Dégg nañ ne daf faa jënd oto boo xamante ni 80 quelques millions la, maanaam 80 millions yoo xamante ni yu tegal la. Loolee la fa jënd ci diir bu gàtt, ndax bañ ko faleeg léegi daanaka si 3 weer ci lay toll.
Mu mel ni ki nag loolee la kookee di ki nga xam moom mooy Diomaye Faye mënta bañ a wanaasu benn yoon, ba looloo waral nag mu nangu ndombal tànk loolee nga xam ne dénkoon na ko ko. Waaye am na ñu bëri tamit tama bokk si ñooñee di bañ a nag def li nga xamante ni mooy juum, ndax comme ki nga xamante ni moom lañ fa génnee waxagul dara, ka fa tegoon génne ko fa waxagul dara, ku ciy wax rek sa xelaat rek nga ciy waxee. Ñu jàpp ne kon loolee ñoom ñoo ci mën a indi ay leeral. Waaye daal ñu jàpp ci xeltukat yi nga xamante ni xeltu nañ jëmale ci mbir moomee, ñoom ñu ci bëri ci ñoom nii la ñu gisee mbirum docteur Cheikh Dieng ak itam li nga xamante ni moom itam noonee la ko nekkee woon ci coalition boobu di Diomaye Président, taxawaay bi nga am solo bi nga xam ne amoon na ko fa, base politique am bi nga xam ne amee na ko, ndax dafa war a des ci li nga xam ne mooy coalition bi wala dafa génn, war a génn li nga xam ne mooy coalition bi. Ñii nag nee nañu dafa war a continuer des fa, ndax xëy na tamit jëlee nañ ko fa waaye mën nañ ko yóbbu faneen. Am na ñoo xam ne tamit nee nañ sax coalition Diomaye 2024 ci boppam sax lañ gis ne ci yoonu tas tasar ci loolee la nekk jamono biñ toll nii, ndax frustration yi bëri na fa lool ci li nga xamante ni moom mooy coalition boobee. Mu mel ni ki kan loolu coolo loo xamante ni mu ngi ne combay ci li nga xam ne moom mooy penc mi. Waaye buñ jugee ci loolu, mbokk yi, dañuy daal di ñëw seeti ji ki nga xamante ni moom mooy Caporal Fall. Caporal Fall nam tamit xam ngeen ni moom itam bokkoon na ci soldaar yi. Mu mel ni ki moom itam biñ ko dalalee ci Walf Fadjri ci plateau li nga xam ne mooy li ci dëkk bi, Mass Mboup moom mee ko dalaloon, mel ni ki indi na fa ay révélation. Bala ñu ciy ñëw ci yaatal, ñu ànd ak kàddu yooyu, ñu ànd dem déglu ji ko, suñ dellu see dootee yaatal.
Force de défense yi nga xamante ne nangu nan ànd ak yow ci mbir moom, parce que tey bu fekkoon dafa yëkkati benn affaire pour teg ko ci kaw ndoddu sénégalais yi, ñoom suñu chef militaire yooyu taxawoon na ko déedéet. Am na sax ñu taxawoon na ko déedéet, parce que Jean Baptiste Tine, événement mars boobu ngay wax noonu, tax nañu dàq ko.
Ah bon?
Waaw.
Moo waral dàqam bi.
Moo waral dàqam bi. Général ki nekk ministre des forces armées ni ministre de l'intérieur ni tey. Bi événement yi commencé, moom moo yoroon gendarmerie nationale. Du dëgg, au commandement de la gendarmerie nationale. Boo fàttali ko, premier jour, le mercredi, ci la ñu arrêté Ousmane Sonko, ne yóbbu nañ ko section de recherche. Booy génn xeex, jour booy dañoo xeex ba buntu section de recherche. Am na benn gendarme boo xamante ne avant gendarme de recherche boobu, c'est le vendredi. Jour boobu amul benn sénégalais boo xamante ne buntu section de recherche am na ci problème. Du question gendarme yi mënuñoo utiliser seen arme, mais seen chef ba fa nekkoon moo wax ne jarul ngeen utiliser seen arme ndax ñii seen i mbokk sénégalais la. Li ñu leen di fayee, arme bi ngeen yor, lacrymogène yi ngeen di sànni, tenue bi ngeen sol, ñoom ñoo ko jënd jox leen ko. Salaire bi ngeen yóbbu seen kër, ñoom ñoo koy fay. Ba ñu dàq gendarme yi, ñu replier ba ci biir section de recherche. Le jeudi booy commencé waat. Le jeudi, jour boobu la Arjuna Ka loxoom dagg.
Mohamed Tony Ka.
Waaw, te mu dëkk Thiès. Du moom rek, ñaata takk der ñoo ñàkk seen bakkan ci xeex bi?
Ay.
Du civil rek de, ñaata takk der lan raje ci xeex bi?
Am na ñu raje ci xeex bi.
Mooy Kanté.
Waaw.
Dañ ko raje.
Kay.
Ok, oui.
Le lundi, Kanté a calmé presque des une Des foules yoo xam te ni luñ bëggoon rek mooy dem jëlee Ousmane Sonko.
Des foules.
Bu ne Ousmane Sonko yóbbu nañ ko mandat de dépôt, ñu dem fekk fañ fa ko yóbbu mandat de dépôt ak ko yóbbu mandat de dépôt, génne leen, teg leen. Loolu lañ décidé woon ñoom. Kanté moom moo calmé cette foule là, ñu raje ko. Capitaine Seydina Omar Touré, ci lu ñu ko raje? C'était le vendredi de. Vendredi la génn dem Touba ne bu kenn xeex, bàyyi leen ba lundi. Bu ko neexoon kenn du ko raje de, bu ko neexoon mu ànd ak ñoom ci seen magu yooyu suuxal Ousmane Sonko, mais daa bañ.
Mu ngi noonu, mu mel ni kon Caporal Fall mi, dégg ngeen kàddu yi nga xam ni wax na ko, muy ay révélation yoo xam ne nag yu doy waar la, yoo xam ne nag yu jara tiit la, ndax ku doy ni président de la république, sénégalais yi tànn la, tabb la, óolu la, yaakaar la ngir nga jiite seen réew ci ngën gi jiite. Ñu gis na nag loolee dafa mel ni ki nekkutoon ci li nga xamante ni mooy Macky Sall, ndax lii nga xam ne moom la Caporal Fall wax nii, mel na ni que mën nañ koo jàppee moom benn chef de gang boo xamante ne daal groupe de bandi la woon, boo xam ne moom bandi bu mag bi moo ko jiite woon, yeneen bandi yu ndaw mu leen doon defloo ay sale boulot, maanaam di leen defloo, di leen dindiloo, ñuy wéy ci ay waam te sañu see bañ dara. Ndax yii kàddu nga xam ne wax na ko ak jëf yi nga xam ne Macky Sall yëpp nee na moom moo ko fi def, loolee nag lu jara tiit la, waaye loolee nag lu jara jàngat la, waaye lu jara bàyyi xel la. Ndax lu doy ni président de la république, ñu teg la ci bopp réew, plus de 8 millions sénégalais ak li nga xamante ni moo nekk ci biir sénégalais, ñu ne la jiiteel ñu ko ci jiiteen gu mucc ayib. Ñu moom mu nee na Macky Sall nii la nekkoon ci bopp réew mi, kon loolu mu ngi wane ne kon Macky Sall ni mu nekkee woon ci bopp réew mi kon baaxut, santut Yàlla, jëmut kër. Loolee nag bëri na tamit ñoo xamante ni ñu ngi koy duut baaraami tuuni koo ki nga xam ne mooy Macky Sall, ndax yorom bu bon bi nga xam ne yore woon na ko li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Mu mel ni kon kàddu yi Caporal Fall mi dafa ñëw fekk si waat ci kàddu yooyu, daal di ciy dollee ko.
Waaye mu mel ni ki naataangoom tamit ci plateau boobu seetaanu ko benn yoon. Moom itam am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci ndaje googee mu nekkoon programme li si dëkk bi ca Walfadjri. Ñu ànd déglu ki nga xam ne mooy Babacar Farandooy, ki nga xam ne moom mooy Fulbert Sambou.
Gis nga Caporal Fall, li mu wax dafa umb lépp. Li fi ñëpp wax pour ñu am justice, ñi fi nekk nii, il faut qu'on les dégage, ñu jóge fi, andi fi ñeneen ñoo xamante ne, ndax on a confiance à la justice de notre pays, comme ni ko ñëpp di waxee. Mais ñi fi nekk nii amuñu confiance ci ñoom, ndax li fi xew lépp ñoom fekkee nañu ko. Ki génn communiqué bii muy Maham Diouf xaw ma.
Amady Diouf.
Amady Diouf. Mi ngi fi ba léegi.
Waaw, moo nekk président cour d'appel.
Te lii amaana ñoom xalaatoon nañu nit ñi duñ ci jot. Lii rek c'est une erreur monumentale loo xamante ni kenn mënul xam naka nga koy waxee ak fan nga koy jooytoo. Ndax
Mais su ma leen déggee ngeen ne dañ leen war a dégager. Kon jàpp ngeen ne ñooñu dañ fi nekkaloon nguuru Macky, ils sont comptables de tous ces crimes là.
Mais ñooñu ñëpp Macky lañ fi nekkal.
Waaye yow Koo xamante ni mook sa yaay ñoo bokk laala, kooku dina bàyyi kenn. Maanaam procureur moom daal moom dafa nekkoon fii nii yor benn mbiram, ay booy envoyé nañ ko ne ko kii nii moom mooy influencer nit ñi. Man ci Ernest Dieng ba mu nekk jàmm gën si Kambaaw, kooku bi ma ko fekkee kaab laa ne man c'est fini, ndax kooku man maa ko gën a dëgër fit ci ay affaire publication. Kooku page am boo daan dugg, boo amee envie reetaan, c'est-à-dire quelque chose de drôle kese lay dugal. Ñu ne mooy influencer booy jàmm gën yi, moo leen di jox ñu taal. Anita publier ko, publier numéro téléphone am, publier adresse am, ñu jël ko, ñu jàpp ko, ñu tëj ko.
Ah, moo tax Anita war nañ ko.
Waa léegi da ngay xool loolu. Mais ñii ñoom dañ fi nekkoon. Ñenn ñi ñu leen di jox ndigal ñuy téye doomu aadama yi, di leen faagaagal, di leen rey. Didier ak Fulbert, boo xoolee ñoom ñaar, ils étaient inséparables. Mais Didier lañ njëkk a rey avant ñuy rey Fulbert.
Ah bon?
Oui.
Didier lañ njëkk a rey.
Didier lañ njëkk a rey.
Noo xamee?
Mais xam nañ ni.
Noo xamee?
Am nañ ci lu leer nañ. Ndax Didier foo ko mës a fekk fu Fulbert di nappee, Didier mi ngi toog ci kaw, Fulbert mooy wàcc ci xeer yi. Comprendre nga? Didier dem na wuy ji au palais. Didier biir palais lañ ko reyee, Fulbert biir palais lañ ko reyee.
Palais ban?
Palais présidentiel bii.
Ah saa waay, noonu li ngay wax doy na war nag.
Billaahi, wóor na maam Saliou Fall, palais présidentiel fa lañ leen reyee.
Palais présidentiel bii.
Bii nii Fa la ñu reyee Didier, fa la ñu reyee Fulbert Sambou.
nga ne moom la ñu ci la ñu rey.
Dégg ngeen ko moom itam noonee mu ko waxee. Xam ngeen ne Fulbert Sambou xaritam la, ñoo defandoo armée, mu nekk tamit ay ñu nekk ay waay, ay gayen keuse. Gis ngeen ne moom itam jamono yi ñu toll nii wala sax ay fan ci ginnaaw, gis nañu futteeku na sos ak mbootaayam, mbootaay goo xam ne dañuy taxaw ngir daaga, maanaam ngir xeex ak yelleef gi nga xam ne Fulbert Sambou ak Didier Badji war nañ koo mën a am ci seen faatu googee. Ndax li leen faat war nañ koo xam, ñi leen faat ak ñi leen ko sant, loolu war nañ koo xam. Loolu waral nag moom it mu sos kuréelam googee ba gis nañ ne jamono yëpp gisoon nañ ko mu def ay sorties, ay conférence de presse di wane ne ñoom ànd nañu ak ñi nga xam moom mooy famille victime yi pour réclamer li nga xamante ni moom mooy justice ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ñaari xarit yooyee. Waaye mu mel ni ki sax yemuñ ci daal, waaye noonee la ko généraliser ci mboolem ñi nga xam ne moom mooy martyrs yi, maanaam ñi nga xam ne rey nañ leen ci nguuru Macky Sall ci wàllum politique gi, ci ñooñee nga xam ne daanaka lim bi toll na si 80 ak lu topp. Waaye itamit ak Didier Badji, Fulbert Sambou ak François Mancabou, ñoom ñëpp ne leen daal ñu ngi demande justice ci loolee. Mu mel ni ki sax justice boobee tamit ci lu mel noonu sax la ñu fas yéenee jëm, ndax li ko waral mooy gis nañ ne ministre bi nga xam moo yor wàllum justice war ne du yàgg dara mbir mi dinañu ko teg ci table ki nga xam ne mooy procureur. Dégg nañ sax kookee nga xam ne moom mooy Cheikh Ousmane Diagne, moom itam nekk conseiller ci présidence de la République. Moom itam démb ci Walfadjri gis nañ ne, wala ci àllarba gi ci Walfadjri, ci plateau boobu nga xam ne moom mooy Walf Grand Place, yëkkati na fi kàddu yooyu ne reddition de compte tamit dina am ci li nga xamante ni moom mooy nguur gi fi jóge. Maanaam daal dossiers yi foog du yàgg dinañ ko teg ci taabal. Mu mel ni ki sax moom Ousmane Diagne moomee sax looloo ñu yóbbu ne ñu tamit def benn taxaw seetlu ci moom, ndax am na si ñenn ci askan bi ñu ngi am jiixi jaaxa ci kàddoom yooyu nga xam ne indi woon na ko ci plateau boobu, ndax def na fa ay révélation, génn na fa ay xibaar. Mu mel ni ki sax xibaar yooyu am na ci yoo xam ne daal askan bi am nañu ci àndul, di wane ne daal moom Ousmane Diagne moomee dafa war a xam ni nekkatul ci li nga xam ne moom mooy opposition, dafa nekk ci pouvoir, dafa am taxawaay yoo xam ne moom nga war a am, sa làmmiñ da nga ko war a yemale. Waaye nag ñu ngi wax ci ñenn si askan bi ne moom Ousmane Diagne moomu maanaam dafa war a noppi, ndax nekkatul ci li nga xam mooy opposition, ci pouvoir la nekk, ndax def na fa ay révélation yoo xam ne du moom moo ko war a génne, ndax présidence de la République Am nañu seen kàddu ñi ko amee. Kon ñooñu am na yoo xam ne boo rey génn, ñoom ñoo ko war a indi ci pénc mi. Waaye nag duñ la dalal ci télévision, nga jàkkaarloo caméra yi rek, micro yi neex ba tax rek ngay bàyyeeku di wax ay secret yoo xamante ni amaana du yooyu nga war a génne, ndax jotoo ci ndigal te santuñ la ko pour nga war koo wax. Mu mel ni que nag ñu bëri ñu ngi koy dànkaafu di wax ne daal dafa war a jekkalaat toogaayam, xool tamit naka lay dundee ci wetu ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye mii nga xam ni moo Ousmane Sonko bañ fi toogee ba léegi seen la ñuy nasak la ñuy nocci, amul lenn lu ci amagum trace ba fuité ci li nga xam ne moom mooy ci askan bi. Ndax gis nañu président Sall loolee daka daan dal, daanañu nas li ñu nas balaa ñuy tasaaroo sax xibaar ba génn tasaaroo. Waaye loolu nag dalagul ñi nga xam ne ñoo fi nekk nii, muy Diomaye Faye ak Sonko. Kon loolee muy dynamique boobu ñooñu nekk, moom war na cee mën a concentré wu, continuer ci xool ni noo ñooñu di doxee, mu doxee noonu, maanaam mu téye làmmiñam. Nga xam ne ñoom gis nañ ne kat boobu ba léegi dañuy togg mbir ba mu ñor, ñu door koo teg ci li nga xam ne mooy pénc mi. Kon Ousmane Diagne bu fekkee dem na toog ci plateau télé, caméra yi wër la, micro yi neex, bu mu la tax a wax loo xam ne waroo koo wax, wala loo xam ne sax amaana mbirum secret la, parce que am na ay révélation yu bëri yoo xamante ni génn na ko fa, wax fa wax yoo xamante ni ñu bëri tamit ñu ngi réclamer li nga xam ne mooy kàddu yooyu. Waaye mbokk yi, xam nga bu ñu jógee ci loolu tamit, dañuy dem seeti ji ki nga xamante ni rek moom mooy Ousmane Sonko, mooy PM di premier ministre bu Sénégal. Moom itam xam ngeen ni waxam joojee nga xam ne waxoon na ko ci concours général bi, ne ñooñee nga xam ne dañuy faral di kaalawu comme ni leen ko islam santé, te yenn ci ay école privée doon leen ko lànkal, bañal leen ko, loolee nag nee na day dakk te duñu ko nangu, ndax loolu luy jeex biir Sénégal la, ndax Sénégal réewum démocratie la, te am na ay aada ak ay cosaan, te ku su nekk tamit diine bu la neex mën nga cee bokk dund ko, waaye na nga ko bëgg dundee nga dundee ko noonu. Kon nag nee na ñoom dinañ jël ay jéego yu ferme yu mat sëkk ba loolee am. Mu mel ni que nag kàddu yooyee sax ba mu ko waxee, ñu bëri nag ci sénégalais yi ak ci ñenn ci ñi nga xamante sax ay ustaas lañ di jàngale ko ay daara wala ñuy wax ci islam, ñoom itam ñu ngi rafetlu kàddu yooyu di wane ni premier ministre bi di kàddoom yooyu bu mu ci dellu ginnaaw benn yoon, ndax kàddu la yoo xam ne yu am solo la, ndax nit ku nekk nag war ngaa dund li nga bëgg a dund sa diine, ndax démocratie moo la ko may. Te France gële nga xam ne tamit ñoom itam ñoom la ñuy rey ci démocratie, ñoom lañ fa bëgg ñoom ma nga fay am, lañ fa bëggul amu fa. Kon Sénégal gi tamit li mu fi bëgg moo fi war a am, waaye li mu fi bëggul tamit waru fee am. Kon nag privé yooyu nga xamante ni école privée yooyu nga xam ñoo fi nekk te xëy na seen cosaan dëgg du Sénégal, ñu bëgg a doxal loolee ngir ñoom fa ñu bokk, loolu day dakk, te loolu premier ministre bi wuru cee dellu ginnaaw benn yoon. Mu bëri kan ñu bëri nag ci jullit yi ak sénégalais yi ñu ngi wax ne Ousmane Sonko ñu ngi koy soutenir te nekk ci wetam ci loolee nga xam ni wax na ko, te da ko war a jëmmal dëggal ko, ndax loolu moom mooy li war a am. Waaye mu mel ni ki buñ jógee ci loolu tamit ba tey dañuy ñëw seeti ji ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck, waaye balaa ñuy soo sax Cheikh Yérim Seck, ñu njóogum ci E-Media, ñëw ci tamit 7TV, wala tamit ñu ñëw rek ci presse bi en général, parce que gis nañ ne jamono ji dafa mel ni que malaise moo fa nekk, mun nañ koy waxee noonu. Ndax li ko waral mooy gis nañ ne 7TV am nañ problème, ndax li ko waral mooy kookee di Maimouna Faye moom ci jëm boppam ak ki nga xam ne moom moo ko jaayoon télé boobee muy licence bi, mel na ni ki lan diglante woon loolee daf cee sàmm wante wut ak yoon benn yoon, ba waral nag kam ko seqaloon yóbbu ko ci li nga xamante ni mooy fan mbaxane doonee benn, ba ñu jox ko li nga xam ne mooy dëgg yi. Kookee di Maimouna Ndour Faye daal di ci def li nga xamante ni moom mooy appel, waaye bi mu appelé mel ni tamit appel bi ba mu duggee dañoo joxaat ki nga xam ne mooy partenaire am bi li nga xam ne moom mooy dëgg gi. Mu mel ni ki kon moom jamono bi ñu toll nii mu ngi ci guddi gu bët sa tegut, ndax bés bu nekk rek mën naa xëy ñàkk li nga xam ne mooy licence télévision boobu nga xamante ne tey ñu bëri ñu ngay wax ne loolu yëpp boo gisee mu am mooy ne nguur gi fi nekkoon ñoo doon bàyyi nit ñi ñuy amee nu leen neex li nga xam ne moom mooy média, groupe de presse, organe de presse. Ndaxte sax gis nañ ne waa ITV googee nga xam ne tamit benn organe la boo xam ne ba mu xëyee ci Sénégal, sénégalais ci boppam dañoo amoon ak jaaxle ci li nga xamante ni moom mooy samp li nga xam ne moom mooy organe de presse boobee. Ndax li ko waral mooy la nga xam ne moom lañ jëlee TFM ci ay ponkal yu fa nekkoon, waaye tamit ci matériel bu logistique bu sophistiqué, ci alal ju bari joo xamante ni noonu la ñu démarré woon. Loolu jaaxal sénégalais yi, ñii ñen ñoo nekk seen ginnaaw, ba am ñoo xamante ni sax tuumaaloon nañ ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Mu mel ni ki sax moom itam ñu ba tey sax am na ñuy wax ne loxoom surtout ci benn yoon, waaye mu mel ni ki tamit loolee yóbbee na askan bi ak ñiy xeltu tamit ci mbirum politique yi, rawatina ci chroniqueurs yi, ñu si bëri tamit ñu ngi wax ne daal loolu day wane rek ne nguur gi fi nekkoon niñ doon gérer li nga xam ne moom mooy Sénégal moo nekk rek di feeñ actuellement li ñuy gis ci biir Sénégal tam fay xew jamono bi ñu toll nii comme ni mu fa nekk di xewee nii. Mu mel ni ki nag loolu bokk na si ñenn si jàngatkat yi noonu nga xam ne noonu la ñu ko jàngatee. Kon mu nekk tamit loo xam ne lu doy waar la, ndax porte plainte boobu nga xam ne dal na ci Alassane Samba Diop ak kooku nga xam ne mooy Mamadou Ibra Kane, nga xamante ni sax ñu ngi dégg ci xibaar yi ñuy wane ne Yóbbu nañu fa ay enquête kat yoo xam ne ñu ngi fay dem pour audit li nga xam ne moom mooy kër googu, ndax la fa dem ci li nga xamante ni moom mooy ak alal dafa bari, ndax daanu nañ ci lu tolloog 4 milliards. Kon mu mel ni ki kon par seen partenaires yooyu nga xam ne tey jii ñoom lañ àndaloon pour samp li nga xam ne kër googee, daanu googee ak ñàkk a gis seen alal ak ñi nga xamante tamit noonu la ñu war a na mën a tege li nga xam ne mooy la ñu sartuwante woon ñoomu neen. Loole waa E-Media ñoom ñi nekk ci bopp bi maanaam nekkuñ woon ci loolee, ba tax tamit ñu yóbbu leen ci li nga xam ne mooy fanta mbaxana doone benn. Ba jamono bi ñu toll nii mel na ni kenn tamit ñoom it seen kër googu yëngu na, waaye noonu lañ ko déggee ci Walfadjri. Kon mu mel ni ki nag loolu rek war naa mën a tax secteur presse bi ñu xoolaat ko, saytuwaat ko bu baax a baax. Décision yi ci ministre bi jël dafa war a fexe taxaw dem ci jusqu'au bout. Ñu xool Sénégal ku fay am organe de presse fi nga war a jaar, ndax jaar nga fa, ndax kii yow yeeyoo nga pour am ko wala yeeyoo pour am ko. Parce que bu ñu xoolee organe de presse yu bëri yu nekk biir Sénégal, ñi leen moom ñu si bëri ay businessman lañ, duñ ay journaliste, mosuñu koo def, jaaruñ ci, ay businessman lañ. Xëy nañu am seen alal, am nañ seen alal, xëy gis na lii dox na, xaalis a ngi ci, ñu dugg ci, seet ñenn ci presse bi ñu jiital leen ci kanamu loolee. Loolu nag demoon na sax ba tax fi nekk nii presse Sénégal dem na ba kenn xàmmeetu ko, ndax lu ci bëri ay lobbying moo nekk ci biir, ndax organe de presse yu ma nekk bëri yu nekk biir Sénégal ay homme politique ñoo la nekk seen ginnaaw di leen dundal, wala ay homme d'affaires yoo xam ne ñoo nekk seen ginnaaw di leen dundal. Te ñooñu nag seen intérêt rek ngay continuer di dem. Léegi nag bu fekkee seen intérêt na ngay nekk di sàmm ngir ñoom ñoo tax ngay dund yow, su boobaa doo nekk ci li nga xam ne moom mooy soxla askan bi. Ci manipuler ak diaboliser rek ci ngay mun a nekk, wala ngay propagande. Te noonee lañ ko gisee ci presse bi nga xamante ne dañuy bind, waaye yenn ci rajo yi, waaye yenn ci télé yi, noonee lañ leen gisee ñuy doxee ci la nga mooy biir Sénégal. Loolee nag kon lu jar jooyanti la, waaye lu jar tamit taxawaat seetlu la, ñu xool naka lañ koy lijjantee. Buñ jógee ci loolu, xam ngeen ni kookee di oustaz Cheikh Yérim Seck, noonee la ko xale yi di woowee jamono biñ toll nii. Mu mel ni ki moom itam lëloom ga nga xam ne lëlu woon na ci génn na si ba jamono biñ toll nii. Nee na coow laa ngi ne combay ci li nga xam ne moom mooy pénc mi, ndax fële ca TFM, Papa Ngagne Ndiaye ba mu ko dalalee ci Faram Facce, mel na ni que moom itam am na ay kàddu yu mu fa yëkkati. Ba jamono bi sax mën nañ koo jàppee ku taxaw taxawaayu oustaz, maanaam daal yor na am koppateem, kaalaam, kurusam, sijaadaam ak téeréem, ne day waar li nga xam ne mooy sénégalais yi. Te fañ ko gën a xam nag moo nekkoon ci mbirum chronique, di waxtaan ci politique ak ni politique bi di demee, di ko càmbar. Waaye balay loolu yëpp, nañ ànd ñu dem déglu ji kàddu yi ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck al oustaz. Tafadal.
Cycle de vie. Yow miy wax, lan laa waxoon avant élection yi? Dama ne à part Amadou Ba ak Diomaye, ñi ci des ñëpp duñu am dara. Wax naa ko wala waxuma ko? Lu tax waxoo loolu? Nga naan ma li nga waxoon xaw ma lan ak lan. Loolu wax naa ko. Ñu bari dama ko reprocher: pourquoi yow Diomaye ak Amadou Ba rek ngay wax? Man leen ñeneen ñi existé wuñu dans les sondages, amuñu dara. Diomaye moo yor profil bi gën a faible ci candidat yi. Un, Diomaye moo yor projet bi yorul sax projet, yor profil bi gën a faible, mais moom la Yàlla jox nguur gi. Ci Ali Imran aya 25, suñu borom daf ne: xul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaahu. Kooku jëfinu suñu borom la, jeex na tàkk.
Kon mu ngi noonu, ñoo ko déggandoor, kàddu yaa ngi noonu. Mu doon kàddu yoo xam ne nag kàddu yu doy waar, yu daw yaram la, ndax mi leen ni sax Papa Ngagne Ndiaye moomee vaar na ko ci biir émission bi. Waaye nag moom moo break record, noonu ko anglais yi di waxee, moo break record, moom Cheikh Yérim Seck wala oustaz Cheikh Yérim Seck wala al yaa oustaz Cheikh Yérim Seck, noonee la ko xale yi di woowe, tur bu nekk ñu ngi ko koy woowe. Gis nañ ne émission baa ngay daw ca TFM, waaye noonu la nekk di dawee ci YouTube bi. Tubaar fakàlla, macha Allah, sénégalais yi tamit génn nañ pour seetaan ko, parce que boo xëyee xoolee vues yi bari woon na lool. Waaye ci biir programme bi, programme bee nga daw, waaye ñu ngi koy vaar ci biir programme bi. Loolu nag Cheikh Yérim Seck daf ci battre record, daf ci battre record, ndax lu kenn mës sa gis. Yaa ngay dox, yaa ngay def, yaa ngay nekk di animé, yaa ngay nekk di def programme, ci biir programme bi ñu lay vaar. Mu mel ni nag vaar yooyu Pape Ngagne Ndiaye vaar na ko, waaye ba tey sax dañuy continuer, sénégalais yaa ngi continuer di ko vaar. Li ko waral mooy Cheikh Yérim Seck waxi daawam mi ak yu démb mi ak yi tey dafa mel ni guddi ak bëccëg, ndax gis nañ ne am na ay wax yu bëri yu mu waxoon ci avant ñoom Sonko di ñëw. Wax na fi ne ñoom kenn ci ñoom mënta nekk candidat, wax na ne deuxième tour mënta ñàkk, yu baree baree bare wax na ko. Ba fi mu nekk ni sénégalais sax ñu ngi am problème ban Cheikh Yérim Seck lañ war a gëm wala ban Cheikh Yérim Seck lañ war a jàpp, parce que xamuñu Cheikh Yérim Seck lan moo ko dal. Am na ñoo xam sax ñu ngi naan ndax dafa feebar wala déet, parce que dama gëm ne nit ak lu mu dee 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 war ngaa jéem a xalaat tuuti sax, xam ne lii maa ko fi waxoon, kon naa jéem a moytu loolu.
Lii maa ko fi defoon, naa jéem moytu loolu. Waaye Cheikh Yérim Seck mooy koo xam ni mooy wax léegi, génnaat ci léegi ba mel ni du woon moom, comme noonu nga xam ne noonu la ko defee ci plateau bi moom Papa Ngagne Ndiaye. Waaye mu mel ni que nag xale yi mayuñ ko dara, ndax boo demee ci toile bi, ci internet bi, ñu ngi ko fay vaar vaar yoo xam ni su ko gisee rek, gëm naa ne pour mu nelaw sax problème lay doon, bu fekkee am na gor wala am na lu muy rus ci boppam. Ndax li tax ma wax loolu mooy leen koo xam ne yow da nga ne kilifa nga, nga nekkoon lu doy ci organe bu mel ni Jeune Afrique, ni mu amee woon personnalité ci àdduna bi, rawatina ci Afrique, nga nekkoon fa, jeexal, ñibbi si, ñëw Sénégal, Sénégalais yi jox la bopp. Waaye loolu yëpp ndekete Cheikh Yérim Seck moom la muy wax ak la muy dund nekkul benn, ndax lu dul dëgg du yàgg. Bañ demee ba ci biir lañ gis ne yu baree bari yu mu daan wax dara nekk ci woon dëgg, maanaam ay sos dong la woon. Mu mel ni que nag sos yooyu dafa dema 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 dem ba Sénégalais yi tey fi mu nekk nii wax Cheikh Yérim Seck mënatuñuy see gëm dara wala ñu siy jàpp dara, parce que jàpp nañ ne moom lépp lu mu wax sooba ngoon loolu ay fen la wala loolu ay sos la. Ndax wax na ne Diomaye Faye ak ñoom Sonko xamuñu dara ci état, ndax mu poste directeur sax mosuñu leen ko dénk, wax na ko. Waaye wax na ne tamit ne ñi nga xam ñooy anciens politiciens yi, ñoom Idrissa Seck consort googu, ñoom moom c'est fini, pare nañ ci politique. Waaye mu ne waa APR tamit gisatut fenn foo xam ni dinañu ko ñëwaatee ci bopp li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Mu mel ni ki tamit loolee jàngat boobu ba mu ko jàngatee, mel na ni jàngat la boo xam ne ñu bëri gis nañ ne kon moom am na ku muy xàllal yoon, muy Amadou Ba mi nga xam ne yàgg nañ ko ci tuumaal, te moom sax mu firndaal lool, parce que Maïmouna Ndour ca 7TV ba mu fa toogee wax na ne Amadou Ba presse bi la jël pour ñu liggéeyal ko, jaayal ko li nga xam ne mooy visage am ci Sénégalais yi, ba am na ñoo xam ne jox na leen xaalis. Waaye ci biir loolee ba Maïmouna Ndour bëggee bañ, dana ko yow mii sax si nga bokk, yow jox na la, lekk nga. Kon mu mel ni ki ñoom yàgg nañoo lekk xaalisu Amadou Ba, ndax Amadou Ba ci lobbying rek lay dox. Mu mel ni ki kon Cheikh Yérim Seck ci combat boobu la nekk ba suñu joon Yàlla tey, parce que wane na nag APR moom mënuñu noo nekkaat ci bopp nguur, tas na, tas na, c'est fini, jeex na, jeex na, comme noonee nga xam noonu la ko daan waxee. Waaye nag nee na jamono ji ay ñoom Bougane, Pape Sidi Fall, ñoom Déthié Fall, ñoom consort googu, ñoom ñoo fi nekk maaseeg ñi, ñoom ñoo nekk avenir u politique bi ëllëg. Waaye génnewu ci Amadou, parce que nee na Amadou Ba ci 34% la taxaw te du ñoom. Kon mu mel ni ki kon mu ngi koy ragal ginnaaw di ko defaral li nga xamante ne moom mooy visage am. Te Amadou Ba moom mais sax ñu ngi koy tuumaal ci ne am na lu muy waajal, ndax gis nañ ne mu ngi wër kër diine yi di fa génn, di dem di leen ziyaare ji. Waaye gis nañ ne Clédor Sène tamit defoon na benn révélation fan yële passé, di wane ne nag opposition bi am na lu ñuy togg loo xamante ne dañoo nar a rassembler wu pour ñëw contre pouvoir bi, pour dal seen kaw.
Moo tax ñëpp booloo woon jàpp ci. May fàttali rek ni au dernier moment PDS sax ñëwoon na bokk ci. Kon tey jii coalition boobu dañ ko war a tëggaat, mu nekk beneen cadre, mais pas un cadre électoral. C'est vrai, ñu ngi jëm ci ay législatives nag, donc dañu soxlawaat une alliance électorale ak une stratégie électorale. Léegi ñoom ci seen réunion jàpp nañu ni coalition boobu dootuñu ko tuddee coalition Diomaye, parce que Diomaye c'est personnel. Parce que loolu ce n'est plus viable. Contenu bi ñu koy jox aussi dafay changer. Loolu moo waraloon seen ndaje. Donc lépp lu ñu ci décidé, xëy na dans les prochains jours dinañ ko xam. Mais may attirer attention nit ñi rek ni ñëpp xam nañ ni ci ay élections législatives la ñu jëm. Te forcément dafay am recomposition politique.
Tout à fait.
Recomposition politique boobu nag du sore dara ak li amoon ci présidentielle yi. Parce que parti yi ñu doon séntu yu bëri dañu ndërmeelu. Législative yi ñu jëm nag mooy gën a metti. Parce que ci diggante bi Taxawu ak Barth am na lu ñu wone. Ci diggante bi APR perte na nguur, ñi leen ragaloon di leen voter, di leen dem dawal Safa ak Marwa, léegi ñu ngi wut sax fu ñu làqu far. Donc parti classique yu bëri dañuy ndërmeelu. Dina am une autre génération d'hommes politiques et de citoyens qui vont émerger. Ñu am Assemblée nationale boo xam ne les ñiy def politique politicienne duñ ci am place bu bëri, te ñu bëri dinañu am désillusion. Léegi agitation politique bi ci opposition bi, li ko waral rek mooy même audience su Touba yu bëri, dem ci sëriñ yu bëri laa, c'est parce que yet baa ngi ñëw de. Est-ce que xam ngeen loolu?
Dem yëglu ji, dem dénk ji sa bopp.
Yet bi day ñëw. Nit ñi nañuy def ndànk rek.
Da nga jàpp ne dañuy dem jëg dénkulu seen bopp.
Waaw, loolu génnu ci. Léegi lenn Enjeu man yi ma jàpp ni moo gën a important ci élection législative yi di ñëw, Dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel parce que kenn bàyyiwu ci xel.
Sëñ bi, ñu ngi may fexeel.
Muy lan, Clédor?
Ku mel ni Mansour Faye par exemple. Li ko Mimi Touré doon tuumaal. Tey jii bu ñu ko doon àtte, fan lañ koy àtte? Haute cour de justice. Ministre, haute cour de justice moo koy àtte. Macky Sall, haute cour de justice moo koy àtte. Magistrat, haute cour de justice moo koy àtte. Haute cour de justice boobu mënoo nekk minoritaire à l'Assemblée nationale. Ça veut dire que ñoom Abdou Mbow mënuñu taxawal haute cour de justice boo xam ne dañuy àtte Abdoulaye Daouda Diallo ci contrat 45 milliards d'armement yi. Loolu xam nga xel xalaatu ko, parce que huit yu majorité bi ak trois yu opposition bi ñoom la ñuy dajale, deux yu opposition bi sax ak benn noonu la ñuy muy 11. Kon tey jii bu fekkee ne dafa am une nouvelle majorité à l'Assemblée nationale, ñoom Guy Marius Sagna bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, mais mën nañu taxawal haute cour de justice, woo ñi nga xam ne constitution bi dafa ne ils ne peuvent répondre de leurs crimes et délits commis dans l'exercice de leurs fonctions que devant la haute cour de justice.
Kon mu mel ni ki kon Amadou Ba ba tey xëy na jugugut ci lobbying googu, donte ne keroog ba mu demee Touba waxee na wax boo xamante ni dalay leer na kii lii mu wax dëgguwut ci moom, parce que nee na ñii kenn mënugu leen a contre, nañ leen bàyyi ñu doxal ba ci kanam. Waaye nag moom comme ci lobbying lay dox, mel ni kon benn ci candidat am yooyu noonu wala ci élément am yooyu moom mooy Cheikh Yérim Seck, parce que yàgg naa toog di ko waxal comme ñu bëri ci presse bi noonu nga xam ne noonu lañ daan waxale kii nga xam ni moom mooy Amadou Ba. Kon mu mel ni ki kon Cheikh Yérim Seck ngi noonu. Cheikh Bara, dégg ngeen tey sortie bi mu ci def moom itam dal ci kawam ak ni mu ko décortiquer, wax tamit li muy wax ci moom, ak itam téere boobu nga xam ne bind na ko di wane ne dafa ñëwoon pour jàngale yonent ci Yàlla Muhammad. Waaye loolee sax borom xam-xam yu bëri tey ñu ngi koy contesté di wane ne moom téereem boobu lu bëri def see jum, li mu ci wax nekkul dëgg. Mu mel ne daal kon Cheikh Yérim Seck daal nekkul exemplaire ci Sénégal, noonu lañ ko mën a jàppe, ndax nit la koo xam ne da ngay wax wax ju dul dëgg, da ngay fen, waaye itamit da ngay koo xam ne yow ci ay intérêt personnel rek ngay doxe, parce que li mu wax ci Poutine, li mu wax ci Sonko, li mu wax ci Diomaye, yàgg na di leen sosal, yàgg na di leen waxal, waaye yàgg na di wax loo xamante ni lu dëgg ci pénc mi. Te loolu nag nit koo xamante ne nag da nga am ay responsabilité, am njaboot, am doom, sa crédibilité waroo koo caaxaane, waroo koo fooye, waroo koo ñàkkal fayda ba ngay mujj di ñàkk crédibilité boobu noonu, parce que nit ku nekk nag sa sac ak sa sutura nga am, te dignité nit ki da koo war a am. Waaye mu mel ni ki loolu yëpp boo koy xool ci Cheikh Yérim Seck da ngay mel ni loolu nekkul ci moom, parce que ni muy doxee moom moo xaw a ñaaw te tilim ci ni nga xamante ni noonu lay défendre ay intérêt moom. Nga xam ne lépp lu intérêt nekkul mën na ci xëpp suuf, waaye lépp lu intérêt nekk looloo gën a baax, looloo gën a rafet, looloo gën a yiw, looloo gën a dagan. Mbokk yi, wee leen di continuer di abonné ci Khalil TV ba beneen jamono.